Wàllum justice, Farba Ngom, gannaaw bi nga xamante ne defati na at ci kaso bi, la majeure partie ñi ëpp ci ñi taxoon ñu téye ko kaso génne nañ kaso. Ndeye Seynabou Ndiaye récemment démb, nekkoon lundi le 13 avril 2026, daal dinañ koy bàyyi ca liñ ca doon toppee transaction mbirum 32 milliards la woon, waaye transaction boo xamante ne diggante Wood Rose ak li nga xamante ne moom moo nekk fa mu doon liggéeyee ci banque NSIA. Gannaaw transaction bi nag, dañ doon douter que ne moom dafa def ay procuration wala dafa assurer procuration au compte de Amadou Ba, di doom ci président Macky Sall. Mbir mi Waaw, Amadou Sall.
Amadou Sall.
De ce fait, Farba Ngom ci kaso bi, ñu bàyyi ñi nga xamante ne ñëpp booy seetlu nañ ko jàppe woon. Est-ce que la fameuse expression bi ñenn di wax, journaliste, chroniqueur, société civile, que ne mbir mi c'est un combat politique, bu boobaa est-ce que li ni mel du yóbbu xel yi daal, ndax xel mënu ci tey exactement?
Waaw, xam nga, xel mën na ci tey ci li nga xamante ne si moo nekk l'affaire Farba Ngom. Mais man li ma jàpp mooy que ni la chambre d'accusation, xaw ma pôle judiciaire financier déjà, man je pense que libéré woon nañ Farba depuis, parce que déggoon nga fi ñu ni may nañ ko li nga ne moo nekk liberté provisoire. Ginnaaw après biñ ko maye woon sur le cas de ki nga xamante ne si moom moo nekk Tahirou Sarr. Man li ma am ba des mooy que ni sur l'affaire des 125 milliards de francs CFA, Farba Ngom libéré nañ ko ci. Loolu moo am, parce que aussi mu ngi leen a jàppe complicité, détournement de deniers publics, association de malfaiteurs, blanchiment de capitaux, te ñun ñëpp xam nañ loolu yëpp benn mën ci am. Chaque jour, un jour fii xam nga deux fois décortiqué ko naa ma expliqué la la tax loolu yëpp mënu cee am. Wax nañ ko ci. Ñu libéré Tahirou Sarr mi ni moom moo nekk le cerveau, ñi des ay kooku ay complice la ñu, ay ñoom Farba Ngom, ay ñoom Demba Ngom, ay Abdou Karim Mbacké ak Ndeye Seynabou Ndiaye entre autres. Ñoom ñëpp ñu ni ay kii lañ ci, ay complice lañu ci mbir mi. Léegi li am ba des mooy que ñu libéré Tahirou Sarr, Farba Ngom ñu ni may nañ ko li nga xamante ni si moo nekk liberté provisoire, ñu ko bàyyi mu dem ñibbi. Le procureur interjeté appel, ñu bàyyi ko fi. Après la chambre daal di ordonné waat li nga xamante ni si moom moo nekk la libération de Farba Ngom. Teewul ñu bàyyi Farba ci biir kaso bi. Ñu xëy xëy ñu ni libéré nañu Demba Ngom, ñu xëyaat ñu ne ñu libéré nañu Abdou Karim Mbacké, ñu xëyaat xëy ñu ni libéré nañu Ndeye Seynabou Ndiaye. En tout cas ñoom dañuy jël benn par benn di leen libéré, di leen bàyyi, parce que wër nañ, luj mën nañu, lëxmat nañu, xool nañ ba sonn, mais amuñu fenn foo nga xamante ni si jàpp nañ lii moo tax ñu war leen téye ci kaso bi. Comme nag amuñu lu leen téye, li war a def mooy que ni ñu bàyyi leen ñu dem ñibbi. Cheikh, ça ne veut pas dire que ni rapport daf la épinglé parce que yow rapport daf la épinglé, ça veut dire que yow da nga sàcc. Loolu amul fenn, am bind ko fenn. Ça ne veut pas dire que ni aussi tamit justice daf laa woolu
te da nga def.
Daf laa tëj 3 weer wala 4 weer wala 10 mois wala 12 mois parce que dangaa def. Loolu binduñu ko fenn te amut fenn. Li ñu war a xam mooy que ni depuis lors, et li Sénégal war a comprendre mooy que ni depuis li nga xamante ni si moom moo nekk l'affaire ñeel reddition des comptes ba léegi ni amagul kenn koo nga xamante ni si jàpp nañ la ci, condamné la. Boo gisee boo ne boo xamee ci condamné rek ni ma diw la ñu condamné.
Fermement, ça n'existe pas.
Condamné amu ci. Maanaam amu ci. Da ngay dégg ñu naan la inculpé nañ ko pour association ba fa nangam ak nangam. Après Pare nañ, takk nañ la bracelet, pare nañ.
bracelet électronique.
Déggaguñu kenn ko nga xamante ni dem na devant le juge, ñu atte ko ba pare, ñu ni kii li ñu koy toppee moo ko def, tëj nañ ko 3 mois de prison wala 1 mois de prison, 2 mois de prison. Kon Cheikh, la reddition des comptes là, man damaa jàpp ni c'était peine perdue. Ndeye Saly Dieng jàppuñu ko fi, weece ko, yàq deram, ternir son image, dugg ci lu ne, teewul dañ ko bàyyi bu dem ñibbi. Mansour Faye ñu tëral ko ci kaso bi 3 mois xuma 4 mois, xañ ko ay njabootam, yàq ko, yàq ab dërëm ci dëkk bi, teewul dañ ko bàyyi mu dem ñibbi ba ñu koy wuti bataille non lieu. Nu mu tudd Lat Diop, defuñu ko même chose ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Léegi nag li leen dese mooy que ni lii le cas de Farba Ngom ak ñi nga xamante ni si moo nekk ay njabootam, ñu libéré ñëpp ñi nga xamante ni si ñoo takkoon ci dossier bi, mu nekk tous les complices, association de malfaiteurs comme ñi. Kon malfaiteurs yi bàyyi nañ leen, kon benn Farba moom moo des. Léegi la question que je pose mooy que ni Farba Ngom lan lay def ci biir kaso bi?
Ce que pose tout le monde.
Lan la Farba def ci biir kaso bi? Léegi li am mooy que ni mbirum téléphone bi nga xam ni Yacine Fall ci boppam moom Moo ko fi génne. Ni waa Farba dafa yor ñaari téléphone ci biir prison bi, dañ ko fekk moom muy seetaan ay vidéo X, dafa am ñu mu doon waxtaan, ñu nekk Bangladesh, ñu nekk Chine, xamu ñu nekk fan ak fan ak fan.
Maroc.
Maroc ak lu ne mu wax ko. Patron de presse ak yeneen ak yeneen ak yeneen ñu wax ko. Waa léegi bu fekkente ni si Farba dafa yor téléphone ci biir kaso bi kay, dugal ay matériel prohibé ci biir kaso bi, loolu koy wax dëgg Yàlla am na lu koy punir fi nga xamante ni si moo nekk le milieu carcéral. Léegi loolu ci leen jàpp la ngaa mérite ko ba yóbbu ko fi nga xamante ni si moom moo nekk biir assemblée, ni léegi dañuy def levée de son immunité parlementaire. Cheikh, gis nga ñoom ñoo la gënoon a xam ne Farba dañ koy libéré, te comme bëgguñu Farba libéré wu, ndax amaguñu gain de cause, parce que tey Farba Ngom ci kaso bi, Cheikh, lenn kese c'est pour faire plaisir à leurs militants. Desuk Farba Ngom ci kaso bi, c'est pour plaire à leurs militants. Li mooy dëgg, parce que Cheikh, bu ñu bàyyee Farba, amatul kenn ku fay téye ku fa des. Xanaa nag duñ génne Farba toog di xulle seen ay militants, lu leen di wax bu ngeen génne Farba, lu ngeen di wax waa koñ ba? Kon amuñu lu ñu waa wax waa koñ bi, amuñu lu teg suñu ay loxo, raison pour laquelle ñu bëgg a téye Farba Ngom ci biir kaso bi.
Ci kaso bi.
Waa léegi nag, wax dëgg Yàlla Cheikh, pour des raisons politiques politiciennes wala bëgg lu neex say ay militants, ndax Yàlla ko digal warta tax nga jàpp doomu jàmbur, baayu jàmbur, ndijaayu jàmbur, jël ko ni ko ràpp ci biir kaso bi di vaquer à tes occupations. Warta demee noonu. Léegi la li des mooy que ni levée immunité parlementaire bi, ñaari téléphone yi, maa jàpp de dossier bi flagrant délit la waroon a dem ñu àtte ko, te gëm naa bu ñu ko àtte woon surtout lañ koy dóor, kenn du ko tëj ci kaso bi. Léegi nag man je pense que kon dañ ko yóbbu ba léegi ni Farba mu ngi démarré nekk mandat de dépôt. Dañu war a def mooy que ni ces avocats activer dossier bi ci boppam, ñu àtte ko. Lii mooy dëgg. Li ñu war a def mooy que ni demander un procès, et pourquoi pas procès boo nga xamante ni si ci boppam, Cheikh, dañ koy sàkku ci du mu gën a gaawee, ñu def ko, ñu xool ba xam Farba bi li ñu koy jiiñ moo ko def wala def ko. Parce que tamit Cheikh, mënu ma concevoir dans un pays yow li nga doon xeex démb ak barki démb, jàpp ne tëj ko ba noppi di wëri loo koy toppee, loolu amul fenn. Jàpp ni tëj ko 6 mois instruction, voire 12 mois, ba léegi ni amu ko naan amatoo dara. Cheikh, man damaa loolu moom bu dul ak njaayam doole, xaw ma lu mu doon. Parce que ba léegi nit moo mënta concevoir nga jàpp Farba Ngom ni ko yut ñem ci biir kaso bi lu toll ci février 2025 ba février 2026. Actuellement ñu ci mois d'avril, un an 2 mois nga tëj ko ci biir kaso ba léegi nii. Jusqu'à présent, Cheikh, amoo lenn loo nga xamante mën nga ni kat lii moo nekk ndëgër laay loo koy jàpp. Xam nga ñun d'accord nañ ci la reddition des comptes, d'accord nañ képp ko xamante ne da nga jël alalu askan bi nga leeral ko, mais wax ji mooy que ni Farba Ngom musta tey lu toy tarafatal ay nit ci wàllum état ko nga xam ne ba muy tedd di yor alalam boobu àndut ak Macky Sall. Farba loolu lañu wax, bi muy am alalam boobu àndut ak Macky, boobu politique. Waa léegi kon en fait, qu'est-ce qui justifie l'acharnement, la haine envers Farba Ngom? C'est la question que je me pose. Quel est le problème entre Farba et le régime en place? C'est la question aussi que je pose. Qu'est-ce que Farba fait dans la prison aussi? C'est des questions yoo xamante ni Cheikh dama koy laajte. Léegi nag bu dee fekkente ni si ni pour bañ justement Farba mën a baax sa campagne wala boog mën a am li nga xamante ni si moom moo nekk dara ci local yi di ñëw, ñoo ngi nax seen bopp, ndax même buñ ko tëjee sax, ñoom ñi dañ leen a tëjoon te teewul dañ leen a génne, ñu ñëw def seen ay caravane dem dugg biir palais. Li ngeen di def nii da ngeen di gën a yokkal Farba Ngom aura. Actuellement man je pense que ce parti là ñoom ñoo nekk directeur de campagne bi Farba Ngom. Ñoom ñii ñoo nekk directeur de campagne bi Farba Ngom, ñooy def sa communication, ñoo koy jàppale, ñoo koy wutal ay nit, ñoo koy campagnal, ñoo koy defal lépp. Ndax jàpp nit ko xamante ne amoo dara loo koy jàppee, man dama gëm loolu sax day tax askan bi gën a am compassion ci moom. Day tax askan bi gën a am yërmande ci moom, day askan bi gën koo yërëm. Li am ba des mooy que ni li xew, man je pense que il faut libérer Farba Ngom, parce que amul dara loo nga xamante ni si mu ngi koy def ci biir kaso bi. Wax dëgg Yàlla. Lii moom Cheikh, bu dul cabale politique, bu dul acharnement, bu dul haine, bu dul bëgg a faagaagal nit, xaw ma lu mu doon, bu dul une volonté manifeste De liquider un adversaire politique, xaw ma lu mu doon, mais en tout cas lu mën a xew mooy que ni j'ai posé des questions et je pense que ces questions là ça mérite li nga xam ne moo nekk des réponses. Et en passant, Cheikh, beneen affaire muy keneen koo xamante ne man damaa gëm ne dañ ko war a libérer, muy Mamadou Gueye, le maire de Djiddah Thiaroye Kao. Mamadou Gueye, bi muy nekk domaine en 2023 la ñëw domaine, 2024 la Macky Sall wàcc réew mi. Kon Mamadou Gueye mii, man damaa jàpp ni wax dëgg Yàlla, Cheikh, buñ ko jàppee dañ koo tooñ. Li war a def mooy que ni ñu bàyyi doomu jàmbur ji mu dem ñibbi ci ay njabootam. Parce que Cheikh, mënuñu concevoir ci dossier bi ñu jàpp ci Mame Boye Diao ah ñeneen ak ñeneen, takkal leen bracelet électronique, bàyyi leen dox seen ay soxla. Ñu jàpp Mamadou Gueye, ñu ko ñu tëj ko. Loolu, Cheikh, rafetul. D'autant plus que Mamadou Gueye, bi ñu koy jëli këram, dañ ko fekkoon mu nekk sous perfusion. Cheikh, nan nga fekkee nit mu nekk sous perfusion, nga naan danga koy nga naan ko tu es en état d'arrestation, nga di ko jàpp di yóbbu pour lan? Xam nga, il faut qu'on soit sérieux dans ce pays. Nga jàpp ko, yóbbu ko mandat de dépôt, ba ko fa nag comme ni ñu bëgg a def Farba Ngom di doog a wëri loo ko topp bureau domaine ak nangam ak nangam. Li ñu war a xam ba Mamadou Gueye mi dafa nekkoon patron l'actuel président. Ñoom ñii ñëpp ay kéem lañu woon, ay ndongom lañu woon. Moom moo leen dirigé woon ci domaine. Ñu di ko doxal li nga xamante ni si moom moo nekk yenn service ak yeneen ak yeneen, ndax moom moo nekkoon à la tête. Waaye léegi loolu lépp bu fi xew, ñoom xamante ne Mamadou Gueye bokk na ci ñi nga xamante ni si ñoom ñoo taxawal Pastef. Léegi lii lépp bu fi xewee, en fait ñoom tamit, quel est leur problème avec Mamadou Gueye bañ bëgg koo jël tey ko ci biir kaso bi? Y a-t-il des contentieux entre Mamadou Gueye ak ki nga xamante ni si moom moo nekk grand bi? C'est la question que je me pose. Bu dee dañoo am ay contentieux aussi, loolu je pense que war nañ ko mën a lijjanti. Ak contentieux bu dee dañ koo am, j'ai bien dit, bu fekkente ni dañ koo am ak contentieux bu mën di doon ak lu mën di xew, Cheikh, waruñu ko utiliser pour jàpp nit ba koo tëj ci kaso bi. D'autant plus que local yi boo ñëw, Cheikh, li wutal nag mooy que waruñoo bàyyi ba ay lu ñaan local dañ koy waajal ak waajal luñ ko, ñu jàpp ay maire ñoo nga xamante ni si dañoo am potentiel, ñoo nga xamante ni si peut-être menace lañu envers son parti, nga jàpp nit dina tëj ci kaso bi. Et je pense que vraiment tey moo duggee ci kaso bi, c'est injuste, teguñu ko fenn. Il faut le libérer. Wala ngeen àtte ko, ñu bàyyi ko, ngeen àtte ko ci la moo leen ko def. Koo xamante ni si wedd na lépp loo xamante moo ay tuuma, pare nañ ko jox tous les preuves, loo xamante ni ba muy xew boobu moom nekk fa. 2023 la ñëw, 2024 Macky Sall wàcc, lii xew mu ngi xew ba diggante Mame Boye Diao ak ñeneen ña fa nekkoon. Ngeen jël ko, jàpp ko, tëj ko, bàyyi kii bu dem ñibbi. Loolu lan lay nuru? Ñii ñoo fa nekkoon boobu ba léegi, 2019 ba 2023, xaw ma def Mame Boye, xaw ma 2018 2023 la Mame Boye Diao nekkoon. Moo duggee nekk fa 2023 2024. Ngeen jàpp ka fa am 3 ans wala 4 ans, bàyyi ko mu dem ñibbi, téye ka fa def un an. Waa léegi te normalement dossier bi kee la fa fekk. Loolu pour lan la? Mooy le cas de Pape Malick Ndour ak mbirum Prodac bi. Ñi nga ñi jàpp di leen takkal ay bracelet wala ñu leen di xañ seen liberté, amaana ba mbir mooy xaw fekku leen fa. Léegi nag lii nii lan lañ ci wundu? Lan moo xew dans ce pays? Il faut se poser la question. Man damaa jàpp li ñu digoon mooy que ni un pays juste et prospère. Juste nag day ànd ak justice bu nga xamante ni si day équitable. Képp kun jàpp, ñu may la le temps ñu dem devant le juge. Warutunoo jàpp nit ba noppi téye ko ci kaso bi, di ko feesal, di xëy di mandat de dépôt suba ak ngoon, guddi ak bëccëg ba pare, alors que normalement waroon ngeen a mën a organiser procès, ñu àtte ko, ñu xool ba xam kii li ñu koy jiiñ moo ko def wala bu dee moo ko def nag, mais il faut le condamner, on est d'accord. Fii képp ku fi lubal alalu askan bi, nañ la teg ci yoon. Mais nag li ñu mënta comprendre mooy que jàpp nit ba noppi, amoo preuve, boo ko amoo preuve ba pare, tey ko biir kaso bi, yóbbu ko instruction, fàtte ko fa. Instruction 12 mois mosuma koo teg bët, instruction 7 mois mosuma ko teg bët. Ci nguur gi rek ngay gis instruction bu dépassé 6 mois, te pourtant ñoom ñoo la waxoon ni du mandat de dépôt yi, instruction dañ ko war. Kon je pense que le président actuellement, c'est une nécessité pour mu daal di jëmmal li nga xamante moo nekk assise de la justice yi. Vraiment.
Ok, jërëjëf, am na solo. Ñu ñëwaat ci beneen actualité.